Yéen a ngi ñuy topp ci Fafa TV. Fafa TV.
Cant ñeel na Yàlla, ñi ngi koy sant di sàkk ci moom ndimbal ak jéggal, di muslu ci moom suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefu jëf, te di leen xamale moom borom bi subhaanahu wa taala, képp kum gindi kenn mënu koo réeral, waaye tamit képp kum réeral ci maanuteem amul kenn ku ko mën a ginn. Di seere ne amul benn buur boo xamante ni dinañ ko jaamu ci dëgg ku dul borom bi subhaanahu wa taala, waaye di seere ne Muhammad jaamam la, yenenteem la, waaye tamit tànneefam la. Arsalahu bil huda wa diini al haq li zuhrahu ala diini kullihi walaw kariha al mushrikun. Yéen jaamu Yàlla yi, maa ngi leen di dénk de, gannaaw ba mu ko dénkee sama bopp, na ku ci nekk ci ñun nekk ci ak ragal Yàlla. Te ngeen xam ne ragal Yàlla rek mooy li nga xamante ni mooy jëriñ doomu aadama bi àddina ak àllaaxira. Te ngeen xam ne kat ñi ngi ci weer boo xamante ni ñi koy wax weeru Shaabaan, olof naan ko baraxlu. Mu nekk weer boo xamante ni saa bu ñëwee dangay gis ne jullit ñi ñii dañ ciy profité di ci fay ay bor yoo xamante ni amee woon nañ ko ci, ñii di ci profité di ci faral di woor ak di ci def ay topp Yàlla yoo xamante ni yu bëri la, ñoom rek ñoo xam muy nekk seen diggante ak seen diggante boroom. Waaye tamit am ñi nga xamante ni amoon nañ ci wird boo xamante ni dañ ko ci daan woor, muy ayaamul biir. Bu mu ci mënta doon, mu nekk weer la boo xamante ni weer la bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan fonkoon. Mu nekk weer boo xamante ni daan na ko woor, am na ñu ne sax daan na woor lépp. Kon lu mu ci mënta doon, weer la boo xamante ni bu masaana dugg si, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na bëri lu mu ci woor. Kon weer bii ñu nekk mu shahru Shaaban, weeru koor la, weeru woor la. Kon ku ci amoon bor ci weeru bële passé te nga amoon ngant boo xamante ni sharia may na la ko, am nga occasion pour fay ko. Waaye tamit képp koo xamante ni gis nga ne sa bopp am nga tuuti ak gàttañal, weer bi weer la bu ñuy profité ci woor, ndax woor bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xamante ni moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi, bal bokk ni sax ci ponk yi nga xamante ni ci ponk lislaam la. Koor nag buñ ko waxee ci luga mooy al imsaaku ani shay, mooy nga bàyyi dara rek. Waaye bu dee ci sharia, buñ ne woor mooy nga bàyyi lekk ak naan ak lépp loo xamante ni dalay dogloo, waaye nag mu ànd ak yéene. Ci fajar nga koy tàmbalee gan ba jant bi di muy fenkee. Kon donc loolu mooy woor, mooy nga bàyyi lekk ak naan ak lépp luy dogloo, nga tàmbalee ko ci bi jant bi di fenk ba jant bi di so, mu ànd ak yéene. Kon ñu gis ne kon bu dee julli bi daa bëgg a woor, woor goo xamante ni wooru farata la, kon foo jaar day ànd ak yéene. Yéene gi mën na tàmbali ci timis ba ci fajar. Waaye bu dee koor la goo xamante ni kooru naafila la, yaay woor rek, kooku moom bu la neexee nga fanaanoo yéene, bu la neexee tamit nga bañ koo fanaanoo. Kon boo xëyoon suba teel bi ngay fanaanoo woon ak yéene koor, bu la neexee nga xëy ndékkee goo avant ngay lekk dara, nga xëy ne ah man tey sa bàyyi ma kunne daal di woor. Yéen sax salam daan na ko def. Ñëw na ci Aïcha, mu ne ko est-ce que am na fi luñ lekk, lu ma lekk? Mu ne ko déedéet. Mu ne kon bàyyil ma kunne daal di woor. Kon daan na xëy yéen sax salam du am lum ndékkee, mu kunne daal di woor. Kon nag li ñu fa mën a jàngee mooy kooru yi ngay koor ci kooru naafila, doomu aadama wala jullit bi bu ko neexee mu bañ a fanaanoo yéene. Mais bu dee kooru farata nag moom dañuy sopp ci moom mu fanaanoo yéene bi. Koor nag mu nekk loo xamante ni benn ponk la ci ponk lislaam, waaye mu nekk ci ponk yi nga xamante ni ponk yi gën a màgg la ci lislaam. Moo tax jullit bi day war ci moom mu xam ay atteem. Bokk na ci atte koor Mooy nga xam yi nga xamante ni moo koy yàq. Yi yàq koor nag bëri na. Dafa am yoo xamante ni day yàq jëmmu koor gi, maanaam bu la arrivé sa koor day yàq. Am na ci yàq koor yoo xamante ni du yàq jëmmu koor gi, mais tuyaaba ba nga waroon am ci koor ga moom lay faxas. Kon bëri na ku woor suba ba ngoon amut ci kooram lu dul xiif ak mar. Tuyaaba ba mu waroon am yëpp am na ay bàkkaar yoo xamante ni moo ko teg boppam ba mu yóbbul ko tuyaaba boobu noonu. Bokk na ci yi nga xamante ni day yàq jëmmi koor bi mooy aljimaa. Buñ ne aljimaa mooy nga ànd ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor. Kon ku ànd ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor, dangay gis ne sa koor dafay yàqu, da nga am bàkkaar, waaye tamit doo yem ci am bàkkaar kese. Dangay gis ne bu koor gi jeexee da nga koy fay, te boo koy fay da nga am beneen sanction boo xamante ni moom la lay sharia teg, mooy kafaara. Kafaara bi mooy lan? Mooy nga goreel jaam. Bu dee amoo jaam boo goreel wala njëgu loo goreelee jaam, mu ne la nga woor 2 weer yoo xamante ni dañ koy toftal. Bu dee am nga ngant boo xamante ni tey na laa woor 2 weer yu toftaloo, ngant boo xamante ni sharia moo la ko may, boobaa mu ne la nag nga doogo leel ay masakin. Kon donc fii dañ ci bàyyi taxaw tuuti seetlu, mu ne dañuy gis ne koor bëri na ñu koy bañ a def ngir ngant yoo xamante ni du ngant bu sharia reconnaître. Bëri na koo xamante ni bu koor gi ñëwee rek feebar yi dañuy commencé di génn, damaa feebar, damaa am nangam, damaa am nangam. Te kooku di bañ a woor, boo nekkoon saa boo wooree ba ngoon ma jox la 10 000, waxuma la weeru koor, mais dana woor lu ëpp 2 weer. Kon dañuy gis ne tayeef daf ci am. Kon nañ ci bàyyi xel di ci góorgóorlu. Bokk na ci nga xamante ni day yàq koor mooy al istimna. Buñ ne al istimna mooy ngay fayee sa awra kanam ba mën yu génn. Kooku dañuy gis ne am nga bàkkaar, waaye tamit bis boobu noonu sa koor day yàqu. Bu koor gi jeexee da nga koy fay, waaye du am kafaara. Beneen bi bokk na ci nga xam day yàqu koor mooy nga lekk wala nga naan daa du koy tey. Kon képp ku tey ci bëccëgu weeru koor nga lekk wala nga naan, jour boobu noonu sa koor day yàqu te da nga koy fay, waaye nag du ànd ak sanction. Mu des nag bu dee lekk gi wala naan bi da ngaa juubu, maanaam da ngaa juum, maanaam tayoo ko. Souvent day dal surtout fan yu njëkk yi, nga jógee fenn rek ñëw sonn rek daal di naan. Bi nga naanee ba pare nga fàttaliku ne yow mii kat man ci koor laa nekk, day dal ñu bëree bëri. Wala nga nekk sa wet jël fa benn singom yéey ko, wala tàngal nga yéey ko, fàttali da ngaa woor, boobaa koor ga du yàqu, da ngay continuer ba heure dog jot nga daal di dog. Am na nag ñu ne da nga koy fay, waaye li gën a wér ci borom xam ne ñu wax mooy ne doo ko fay. Donte ci mazhabul imaamul Malik ñoom dañ ne bis boobu da nga koy fay, waaye wér na ne bu la neexee nga bañ koo fay, ndax sana ci xadis ne jarul mu koy fay. Beneen bi nga xamante ni bokk na ci yàqu koor mooy lépp loo xamante ni day jël palaasu lekk wala naan. Moo xam pikiir la boo xamante ni dañ la ko pikiir comme prévision, wala ñoo xamante ni médecin yi dañ ko xam ne pikiir boo ko pikiiree da lay may kàttan, da lay may force. Kooku li lekk doon def sa yaram moom pikiir boobu da la koy def, kooku boo ko defee dafay yàqu koor. Kon bépp pikiir boo xamante ni day mën a remplacer lekk wala naan, bis boo ko jëlee ci bëccëgu weeru koor sa koor dafay yàqu. Waaye bokk na ci xamante ni day yàqu koor mooy lu ñuy wax nga génne deret bu bëri, moo xam da nga koo maye deret ju bëri, wala nga def xijaama. Xijaama mooy gàjji aw say dañ koy def, nga dem ñi xar sa bopp bi génne deret ji. Kon képp ko def ci bëccëgu weeru koor day gis ne koor ga dafay yàqu. Donte maye deret borom xam yi wuute nañ ci ne bu dee loo xamante ni mënta ñàkk boo ko mayee da ngay fay rek, waaye doo am bàkkaar. Beneen bi nga xamante ni bokk na ci yàqu koor mooy nga taytaylu di wocc. Souvent nit ñi bu ñu maree dëgg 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 seen put gi ni muy woowee dañ koy tey di wocc woccul. Bu dee bu ñu woccoo seen put gi daal di xaw a tooy. Léegi képp ku koy def sa koor yàqu na. Bu dee da ngaa wocc wocc boo xamante ni tayoo ko, maanaam nga feebar feebar bu ndaw wala nga def dara rek daal di woccu tayoo ko, maanaam nekkul sa coobare, Boobaa yàqul koor, mën nga continuer sa woor. Bokk na ci nga xamante day yàq koor mooy nga ci jigéen ñi la ñeel, mooy nga gis mbaax wala nga gis deretu wasin. Kon jigéen bu wooroon ba midi jot mu gis mbaaxam, koor ga dafay dog, da koy dog, mu daal di lekk daal di naan, après mu daal di koy fay. Waaye tamit na xam ne tamit bu demee ba set, mu exemple mu xëy ba midi mu door a set, boobaa dangay gis ne day dem sangu ji, waaye day imsaak. Imsaak mooy leen mooy du lekk du naan, parce que li tax Yàlla daganoon ko muy lekk di naan mooy ne deret jooju mu gisoon, comme que deret jooju dañ ne nag dañuy delluwaat ci aslu. Dafa am benn xaari bu ne maa jaaza li uzrin zaala bi zawalil uzri, lépp loo xam ne dafa dagan ngir ngànt, saa bu ngànt ba dañee rek dangay gis ne da ngay dellu ci aslu ba, ca cosaan la. Kon donc ki woor wala ki jigéen ñi xam ne dafa gis mbaax mu dem ba midi mu set, fi saasa day sangu ji, day julli tisbaar, julli tàkkusaan, waaye tam la des ci journée ba du ko lekk, du ko naan, donte bi mu xëyee ndekki woon na, naanoon na, waaye dootul lekkati. Waaye bis boobu nag bu ñëwee daf koy fay. Mi ngi mel ne ki nga xamante ni dafa dem ba bëccëgu Ramadan, bëccëgu weeru koor, nga dem ba midi, xëy nga ndekki, nga bàyyi ba midi jot, nga dégg ne kat weer bi feeñoon na, nga am ci lu leer ay preuve yu wóor ne feeñoon na. Boobaa bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Képp koo xamante ni bëccëgu koor dem nga ba am lu la leer ne weer bi feeñoon na démb, da ngay gis ne da ngay imsaak, maanaam dootoo lekkati di naan. Fi nga ko yëgee rek, fi nga amee preuve yu leer rek, doo lekk doo naan, da ngay continuer imsaak, waaye bis bu ñëwee nga daal di koy fay. Waaye nag boo continuer mu war na weeru feeñoon na, nga ne ah comme que xëyoon naa ndekki rek naa continuer lekk di naan, da ngay gis ne yaa ngi def lu garaaw, moo ne yaa ngi lekk ci bëccëgu weeru koor. Kon mu nekk lu garaaw a garaaw bu yaa ngi lekk ci bëccëgu weeru koor. Kon bu la wóoree ne weer bi am nañ ay wax yoo xamante ni wóor na ne feeñ na, moo xam midi nga ko jot, moo xam 10 heures, moo xam 3 heures, fii saa si da ngay imsaak, maanaam dootoo lekkati dootoo naanati, nga continuer noonu daal di woor, bu ëllëgee nga daal di koy fay gannaaw weeru koor bi. Képp koo xamante ni nag dafa dog am ay bis ci weeru koor, moo xam ay ngant yu sharia may la wala ay ngant yu xamante ni sharia mayu ko, bu mu ci mënta doon, dangay gis ne bu koor gi jeexee rek fay bi daf koy war. Sopp nañ nag buy fay mu toftale ko, waaye tamit bu ko neexee bañ koo toftalee. Da nga amoon ci koor gi 5 fan, lislaam may na la bu koor gi jeexee ba ni koor gi di ñëwaatee, diggante boobu daanaka 11 weer, am nga occasion pour daal ko ci fay. Bu la neexee nga fay ko chaque weer benn fan wala ñaar fan, ça dépend noo ko bëggee rek. Waaye li gën mooy boo koy fay nga toftale ko comme que ba mu lay war ci toftale la la waroon, ndax koor ga ba mu lay war benn, ñaar, ñett, 5 fan ci toftaloo la woon. Kon na ko ñu ne kon boo koy fay tamit da nga koy toftale. Bu dee nag da nga am lu mat 20 fan ko bor ci weeru koor, ñu dem ba weeru baraxlu bi daa di ñëw, maanaam weeru koor des lu mat 20 fan wala 22 fan, boobaa dangay gis ne sharia daf lay digal nga daal di koy toftale far fos, parce que boo ko toftale wul rek koor ga du mat. Ki nga xamante ne nag dafa amoon boru weeru koor ba beneen koor fekkaat ko, kooku dañuy xool bu dee diggante boobu mu yëpp sharia may ko muy 11 weer, amoon na occasion pour daal ci fay, fayu la ñu xool lan ma ko tee fay. Bu dee la ko tee woon a woor feebar la boo xamante ne ba tey moo nekk ci moom, boobaa bu koor gi ñëwee day woor, gannaaw bu koor gi jeexee nag mu door a fay fan na yam yore woon. Bu dee feebar ba ko tee woon a woor wala la ko tee woon a woor dëñ na. Bu dee nag la ko tee woon a woor dëñ na, waaye moo naan dinaa woor, dinaa woor, dinaa woor, comme ni nit ñi di def yenn saa yi, sama mbokk béyee ni au lieu que ñu woor waaye ragal koor rek naan naa xaar, naa xaar, naa xaar, naa xaar ba far koor gi ñëw nga am ci 5 fan wala 6 fan, maanaam yow taswif rek moo la tee woon a woor. Kooku borom xam nañ ne bu weeru koor bi ñëwee da ngay woor, waaye bu jeexee da ngay fay ya nga amoon ci kooru daaw ga, waaye tamit da nga ci boole daal di leel chaque jour nisfu saa nga leel ko miskin. Kon donc yii mu nekk yenn yi nga xamante ni mooy atte koor la. Ki nga xamante ni ne dafa faatu ama woon boru koor, kooku dañuy xool bu dee Diggante bi yaatu na, maanaam am na 10 weer, fukki fay war a weer ak benn, lislaam may na ko bañ cee fay nu mu ko neexee rek. Maanaam moom mu woor, ñu teg ci bay weer rek wala ñaare mu faatu, fekk amoon na boru 5 fan. Kooku dañuy gis ne li Yàlla du ko toppee, daf koy jéggal, ndax amoon na occasion, Yàlla mayoon na ko mu yaatal, xëy na bu dundoon mun na koo woor. Waaye nag ki nga xamante ni nag dafa amee woon boru koor ba weeru koor bi dikkaat, te fekk lakkatee woon a woor ba tey mi ngi ci moom, kooku day woor woor bu bees bi rek. Bu weeru koor bi beesee jeexee, mu xool bu dee lakkatee woon a koor dañ na dañ mu kon ne bu kiiwul tamit mu bañ a woor rek. Waaye nag am na ñenn ñoo xamante ni ñoom dañ gis ne woor warul ci ñoom, du fay du ada, maanaam di woor. Mooy ki nga xamante ne dafa màggat, mag mu nekk ci këram màggat ba mun amul doole daal di woor, kooku dañ gis ne lislaam oyofal na ci moom koor, wàccee na ko. Waaye nag am na leneen lu mu ko teg, mooy dafay leel chaque jour miskin nisu saa. Bu dee wala ki nga xamante dafa feebar, feebar boo xamante ni laa yurja buruhu, maanaam feebar boo xamante ni moom xam nañ ne kat feebar bi du wér, te feebar bi tee na koo woor, kooku dañ gis ne moom dafay génne rek daal di leel. Kon mag mi nekk ci kër ga amul kàttan gu mu wooree, wala ki feebar feebar bi nga xamante ni wóor na ne feebar bi du wér, dafa nekk moom à vie nii, ko dañ gis ne koor gi dafay wàcc ci moom, waaye nag dafay leel. Kon donc weeru koor mi ngi ñëw, ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu fekkee ko, te bépp jaam Yàlla boo xamante ni def nañ ko ci ñu Yàlla daal koy nangu, moo xam lu feeñ la wala lu nëbbu. Weeru koor nag dañ ko séentoo ci ñetti anam. Bi ci njëkk mooy nga gis. Kon képp ku gis wala ñu gisal wala ñu képp ku gis weer koor day war ci yow, nga séentu gis war na ci yow. Bu ñaareel bi mooy ku wóolu, ku maanu ñëw gisal la. Ni sax salam woor na weer woo xamante ni gisu ko, dañ ñëw rek benn ñëw da ko gis naa weer bi, mu ne ko ndax jullee, mu ne ko waaw, mu ne digle ñu woor. Kon donc benn nga gisal sa bët wala ku maanu gisal la. Bu ñetteel bi mooy nga mottali, nga matal. Maanaam bu dee Shaabaan mooy baraxlu bii nii 29 fan la, nga mottali ko fanweer. Kon bala ngaa mottali weeru koor bi fanweer, day fekk gusoo kenn, kenn gisulu la. Mais bu dee gisal nañ la wala nga gis, boobaa doo mottali, da ngay woor, weeru koor day war ci yow. Donte nag mu des beneen masala boo xamante ni xam naa ne mooy ñi nga xamante ni dañ naan benn weer mu am ci àdduna bi, fu mu wooree rek, fu mu feeñee rek dañuy woor wala ñu wori. Am na ñu ne ñi nga bokkal heure rek, fu mu ci kii da ngay woor wala nga daal di wori. Mu ci mënta doon ña ko wax am nañ ay cislaay yu wóor a wóor. Ñi nga xamante ni dañ ne ñoom weer benn weer la ci àdduna, te boo waxee ba seet tamit dëgg la, benn weer mu am ci àdduna bi. Weer bi feeñ Sénégal ak weer mi feeñ Amérique ak weer mi feeñ France yëpp benn weer la. Science dem na ba dëggal ne benn weer moo am ci àdduna bi. Kon nag weer bi fu mu mënta feeñ rek dañuy jàpp ne weer boobu weeru koor la, wala mu nekk weeru korite dugg na, ndax weer boobu noonu weeru dugg la. Ndax amul fenn fu Yàlla wax ci Alxuraan wala ci xadis ne weer fa fos daa war a feeñ Sénégal, wala fa fos daa war a feeñ Makka, wala fa fos daa war a feeñ dëkk sàngam. Déedéet, dana rek weer bi saa bu feeñee rek na ngeen woor. Comme que nag l'islam digle ko ci benn dëkk te benn weer moo am ci àdduna bi, am ñu ne kon weer boobu fu mu mënta feeñ rek weer boobu weeru koor la. Bu dee weeru koor tamit fu mu mënta feeñ weer boobu weeru koor la. Kon nag dañuy woor. L'essentiel naka ñu maanu gis rek daaw la nga gisal ko sa bopp. Am na ñu ne déedéet, ñi nga xamante ne ñoo bokk ay heure bu mu ci mënta doon am nañ ay kii. Kon nag weeru koor bi mi ngi ñëw, weer bi ñu nekk weeru muy weeru baraxlu, weer la boo xamante ni weeru bu ñu war a profité la ci ay woor. Ku ci amoon bor na nga fay, waaye tamit ku ci mën di woor di naafila na nga ko woor. Da xam ne koor mooy li nga xamante ni mooy jaam Yàlla bi nga xamante ni Yàlla rek moo koy fayal boppam. Kon Yàlla nañu Yàlla nangul bépp jaam Yàlla boo xam ne dinañ ko def ci koor gi, moo xam mu feeñ wala mu nëbb. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laxirati xasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin ghayra dalina wala mudillin. Allahumma ustur awratina wa amin rawatina wakfina ma ahammana wa qina birahmatika sharra ma qadayt. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum Wastaghfiruhu yaghfir lakum wattaquhu yaj'al lakum min amrikum maxraja.
Yéen a ngi ñuy topp ci Fafa TV. Fafa TV.